Salut tout le monde, tey dama leen di wan benn application boo xam ni da ngay seetaan vidéo YouTube en même temps di seetaan vidéo Twitter wala Facebook, wala ngay seetaan vidéo Facebook di seetaan di connecté sa compte Twitter. Application bi, fin vidéo bi naa leen wan nan ngeen koy télécharger. Bu fekkee nouveau nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, activer cloche de notification bi pour vidéo bu ndugal nga bokk ci ñi koy njëkk a gis.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification pour ne rater aucune de mes prochaines vidéos.
Application bi moo nekk nii. Bu dikkee da ngay bës suivant, mooy beneen côté bi fii, nga def suivant, nga defaat suivant. Après fii nga def autoriser maintenant, nga autoriser ko. Bi ci suuf tamit dina indi autoriser, ngeen autoriser, dem paramètre, ngeen autoriser ko. Après ñu def suivant, ñu def fermer. Léegi bu ñëwee, affaire bi ñëw na, gis nga affaire bee di flotter ci kaw, lii di flotter. Après ci la ñuy dugg, ñu dugg ci liy flotter, ñu génn def retour. Léegi da ngay tànn Facebook, da ngay tànn YouTube, nga xaar YouTube chargé. Boo ko bëggee yokk nga yokk ko comme ni nga koy yokkee. Da ngay bës nii, affaire bu noir bi ngay bës yokk ko. Nga YouTube bi moo nekk nii, YouTube bi moo nekk nii, ñu ko yokk tuuti. Léegi yokk nañ YouTube bi. Léegi nañ indiwaat beneen application comme Facebook. Ñu indi Facebook. Ñu def comme ni ñu def léegi. Facebook bi tamit moo nekk nii, YouTube bi moo nekk nii. Gisoo ñaari écran, Facebook baa ngi nii, YouTube baa ngi nii. Léegi Facebook bi da ngay dugal sa adresse mail ak sa numéro téléphone, day déconnecté wu. Fii da ngay dugal sa adresse mail ak sa mot de passe. YouTube bi tamit nga connecté sa compte YouTube, affaire bi dox normal. Gisoo nga tàppe fii, comme nga tàppe fii bi nga bëgg. Gisoo loo tàppe rek da koy indi, nga seetaan sa vidéo, seetaan sa li nga bëgg a seetaan, en même temps nga nekk Facebook def tamit li nga bëgg a def. Soo bëggee télécharger application bi, da ngay ñëw Play Store. Boo ñëwee Play Store, nga dem ci barre de recherche bi, nga tàppe floating. Après nga def recherche, ngay tàppe floating, FLOATING. Boo ko tàppee nga des, nga jël mooy application bi ci kaw, troisième bi, boobu mooy version payant bi. Boobu da bii da nga koy fay, da ngay fay pour am ko. Léegi ñun ñu jël version gratuite bi, ñu ouvrir ko. Boo ko ouvriree, nga jaar méthode yi ma la wanoon sànq, application bi dox ci yow normalement. Lii moo nekkoon vidéo tay bi. Bu fekkee vidéo bi neex na la, bul fàtte abonné, activer cloche de notification bi pour vidéo bu dugal nga bokk ñi ko njëkk a gis. Tamit bul fàtte partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole. Kon ba beneen vidéo, incha Allah.